Déclaration finale bi ñu daal di tënk mu doon ou bien dafa am keneen. Waaw, Jibi ak Jibi Ndiaye.
Waaw, kon bisimilah rahmaani rahim. Maa ngi remercier d'abord suñu mbokk journalistes yi, ñoom nga xam ne ñoo bokk toolu xare bi. Damay wax souvent ne be politicien saa yu nooyee benn lacrymogène, journaliste nooyi ñaar. Loolu moom ñëpp xam nañ ko. Saa yu politicien daanoo ci wet ba, journaliste daanu ca wet ga, parce que ñoo bokk terrain bi. Kon on vous félicite, la presse, di féliciter également ñëpp ñi nga xam ne tey ñëw nañu wuy suñu déplacement bi, yitte bi ak également pas-pas bi di gis ci ñoom. Ñu leen ci remercier, góor ak jigéen, tous les partis, tous les mouvements politiques, ñu ngi leen di sant, di leen gërëm. Waaye nag dañoo yàgg nag woo sénégalais yi, waaye bii woote wute naag woote yañ daan woote. Bii dafa nekk woote boo xam ni maanaam lu ñu ñor loolu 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 tey mooñ fi dajale, parce que gannaaw ba nga xamee ni réew mi dañ ko jébbal ñiy falu tey, muy Bassirou, président de la République Bassirou Diakhar Faye ak le premier ministre Ousmane Sonko ak ñi leen wër, dañ leen xool boobu ba léegi ñuy jëf. Bu ngeen xoolee seen ay jëf bare na, duñ sax lim lépp, dañ koy cof rek. Ba ñu jëlee nguur gi la ñu ñëw indaale seen tàngooru yaram, teg seen justice, teg seeni maanaam article, teg seeni parquet, teg seeni àndandoo ñi nga xam ñoo leen di jàppale, ne tey fii Sénégal opposition doot fi waxati. Maanaam comme ni ñu ko doon waxee seen langage, opposition bi na raser mur yi. Ñu ne leen nag benn opposition du fi raser mur, yéen yéenay raser mur bi. Ñu tàmbalee ci jàpp. Bu ngeen ko seetloo, ba ñu soogaa toog, mën naa ne porteur de voix yi, chroniqueurs yi, activistes yi, mën naa ne genn wàll gi yépp ñu ngi woon ci kaso bi. Loolu nag mënuñu leen ci woon bàyyi, ndaxte Sénégal dafa nekk loo xam ni ba muy nekk état de droit, Pastef faloogul. Ba ñuy jàpp ñoom ñu mel na ay Abdoulaye Wade, di jàpp ñu mel na ñoom Ousmane Ngom, di jàpp ay ñoo xam ni maanaam dañu nekkoon ci opposition bi daan xeex jamono ji nga xam ni benn télé, benn rajo boobu. Foog naa ni lépp loo xam ni dafa laajoon ci combat pour opposition pare woon na pour def ko. Te foog naa ni boobu wax sax yombewul nii, wala génn ñu wane la yombewul nii. Te boobu terewul démocratie bi ay nit ñi ngi ko doon gëstu, di ko seet, di ko aar ak di ko sàmm. Ba tey ñu jóge ci jàppe bi, xam ni fi mu toll nii sénégalais boo ko jaayee doole mu wan la ni la en réalité du nit koo xam ne dañ koy napp. Ba ñu jàmmaarlee ak ñoom ci média yi, ci télé yi, ba ñu xamee ni foofu baaxatul, ñu songu presse bi, jàpp journaliste yi, convoqué guddi, convoqué bëccëg, tëj lu ay organe, képp aide à la presse bi, def yu tuuti ay bassesse, ay bassesse. Premier ministre buy taxaw naan journaliste bu ma xeex dinaa la xeex, xam nga loolu leneen lañ koy mën a tuddee, mais du premier ministre. Ñu jógee foofu ba mu xamee ni journaliste yi war nañ ko njàmbaar gu mat sëkk nag, xamal ko di ko ñun loo ñu gën a xoj ñu gën a génnee information, loo ñu gën a dóor ñu gën a wax. Mu bàyyi journaliste yi, xam ni fii du baax. Ba mu fa jógee, lu mu def? Song ñii régime bi fi bees, inventé fi ay dettes cachées, yàq réew mi, jaxase ñoog àdduna, suñu administration bi ñëpp di leen xool comme une administration corrompue. Tey moo indi Sénégal tey loolu lijjanti mu wow koŋ. Sénégalais yeneen faloon tey xam nañ ni seen loxo dóor nañ ko ci ëkk te mi ngi metti, seddeegul, seddagul. Ñoom ñoo la gën a xam. Réew mi yëpp bloqué. Waa léegi ñun ñuy muñ mettit bi, ñun sénégalais yi di muñ bailleur yi ñu fi bàyyi, suñuy ndaw mëntuñu xëy, di muñ école bu doxul, di muñ santé boo xam ni moo gën a feebar sax kay faju ji, di muñ insécurité, di muñ inondation, di muñ lépp. Mu ñëw tee ñu tey jii, amul lu ñu teeree lu dul nañu. Léegi nag fi mu toll nii, seen constitution bii nga xam ni ñoom ci la ñu falu, ndax na damay fàttali constitution Sénégal bu bonoon Diomaye Faye du falu.
Constitution bi, bu doon constitution bu bon la, Diomaye Faye tey du dégg président. Ba Sénégal des Sénégal ba léegi, problème constitution mus fee am. Homme politique yee am problème, constitution musul am problème, homme politique ñoo am problème. Ñun nag ñu am ci mbetteel gu rëy, parce que dañu jàppoon ni lépp loo xam ni maanaam dañ koy laal ci wàllu constitution, ñoom daañu toog tëdd ba guddi, yeewu, réfléchir, xool ba ñu laalee constitution nan la Sénégal meloon. Fii saa yu ñu fi laalee constitution, Sénégal tàkk boy ne boyet. Peuple Sénégal musul may benn président muy tripatouiller pour constitution. Diomaye Faye nag da nga cee raw, parce que Diomaye Faye, fal giñ ko fal ak sacrifice bu Sénégalais def, bu demee bay laal constitution bi, war na xalaat ni lii ay nit mun nañ cee dee, te moom ci ay nit yu dee ñoo ko indi au pouvoir. Na xam li muy def, parce que bu laalee constitution bi dana jàkkaarloog Sénégalais yi. Bis bu laalee constitution bi, ñu tëggal ko 23 juin comme nañ ko tëggalee woon Abdoulaye Wade. May ñu ko kenn kuy dund fii ci Sénégal, parce que nag nañu waxante dëgg, réew mi kenn du ci fay bor, kenn du ci joxante teraanga. Si réew mi kenn du ko fayee bor. Diggante mag Ousmane Sonko, ñun de dañu jàpp ni ay rakk lañu ak ay mag, suñu yoon nekk su ñoo tuddante ay doom. Loolu nañ ko gérer dans le cadre familial. Su ñu amee problème, nañ ko lijjanti dans le cadre de leur parti politique et de leur coalition politique. Waaye nag li nga xam ni mooy charte nday réew mi, nga xam ni bu ñu demee ba jaaxle ci loolu la ñuy xool mu wanaat ñu yoon bi. Du ñu may benn président nag di ko salfaañe, may ñu ko kenn. Bu ñu bëggee jàmm, Diomaye Faye na teggi bëtam ci constitution bi. Benn Sénégalais du ko nangu. Changé wul constitution bi ndax Sénégalais dañoo xiif, defu ko. Sénégalais yaa ngi bëgg dee, changé wul benn loi. Changé wul constitution bi ndax Sénégalais yi liggéeyuñu, xalaatu ko. Changé wul constitution bi ndax journalistes yi ñi ngi téye seen ay aide, xalaatu ko. Changé wul constitution bi ndax baykat yi fay ñu leen seen alal ak seen xaalis ak seen ay rente yi nga xam ne moom la leen état war a diggale ak ñoom, fayu leen ko, taxul mu laal constitution. Diomaye Faye soppiwul constitution bi ndax gis na ni réew mi étudiants yi fay ñu leen ba nit dee fa, Diomaye Faye xalaatu ko. Waa léegi lan moo tax ñuy changé constitution bi? Kan la changement constitution bi amal intérêt? Moom ak Ousmane Sonko dong la amal intérêt. Amul benn Sénégalais bu la si changement bi ñu bëgg dugal ci constitution bi, muy article 42. Man lii gis naa sama bopp. Lan mooy article 42? Ñu ne président de la République, Sénégal li nga xam ni moom la bëgg ci wàllu politique, moom rek moo sañ di dogal ci biir Sénégal ak di dérouler li nga xam ni mooy bëgg-bëggam ak politique am pour Sénégal développer, muy la vision du président de la République. Ñu ne Sénégal, président de la République la lañ ko may. Senghor ba léegi noonu la demee. Ñu xëy bis nañu premier ministre Ousmane Sonko am na droit, ni président amee kàttanu ak pouvoiru di changer ak di soppar ñi ni Sénégal di doxee, mu ne premier ministre mun na kaa soppar ñi. Loolu fan lañ ko teg? Damay rappeler ni Ousmane Sonko kenn falu ko. Ousmane Sonko demul ci mbañ gàcce ba Sénégalais nekk am yow la ñu dénk suñu ëllëg. Ousmane Sonko kenn dénk ko suñu ëllëg. Loolu rek laay rappeler. Ousmane Sonko kenn neew ko Sénégal tey li nga xam ni tey jii mooy suñuy soxla, yow yaa ko war a faj. Déedéet, Ousmane Sonko ndaw bu ñu yabal la. Moom mooy téye lu mu àttanul, mais ndaw bu ñu yabal la. Kaka yabal moom la ñu dénk suñu ëllëg gannaaw Yàlla ak Yonent bi. Waa léegi nag, bu fekkee ni premier ministre moom dem na ba mën léegi am li président am, ñun opposition fan lañ jëm? Waaye Ousmane Sonko amul woon pouvoir yi mu am. Te boo jëlee article 254 bii nekk ci code pénal, Ousmane Sonko ku ko tudd, ñun la offense à une personne qui a une ou plus une partie ou bien toutes les kii laa nu ñu koy xeeti, les prérogatives du chef de l'État. Loolu lañ lay wax. Si ñun ñëpp si lañ demee, si lañ duggee ci kaso bi, ñoom Moustapha Diakhaté, ñoom ñëpp, ku tudd Ousmane Sonko, ñun la offense à une personne qui a une partie ou voilà des prérogatives du chef de l'État. Waa léegi kooku nga jël ko léegi tey yokkal ka si ne kooku léegi fa président di taxaw am fa ay dogal ak ay pouvoir, kooku yokk nga ay pouvoir am, dollil ko loolu. Loolu kay mooy Ousmane Sonko ku ko tudd dem kaso. Loolu kenn du ko nangu. Loolu mooy ku tudd Ousmane Sonko ñu ñëw jàpp la, parce que mook Bassirou Diomaye Faye ñoo bokk àtte. Fi may wax ak yow lii, bu jàllee, Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye dañuy bokk àtte. Waaw, léegi loolu nag moom ñu ne si état de droit la ñu nekk, président de la République nekk la clé de voûte des institutions, taxaw si kaw ñëpp, ñu boole ci keneen Ne ko boole si yow tamit amaale même pouvoir que président de la République. Dëkk boobu bu yàggee, opposition bi nag nekk ci jafe-jafe. Loolu moo tax nag ñu ne tey bu ñu bëggee dëkk bi stable, bu ñu bëggee dëkk bi dellu calme, bu ñu bëggee dëkk bi nekk ci maanaam ñu def ko ci njekk ak ci teraanga, nañu teg constitution bi ci suuf, nañu bàyyi tripatouillage bi ñu bëgg tripatouiller l'article 42 de la constitution, parce que nag loolu kenn du ko accepter. Maa ngi dégg nag seen benn juriste koo xam ni xaw ma Sidi Alpha Ndiaye, xaw ma ministre conseiller auprès du président de la République, bokk ci cabinet mu nekk constitutionnaliste. Gis nga genre receleur constitutionnel yooyu, président bu leen moytuwul sa réew dana tàkk. Ma wax ko fii, c'est des receleurs du droit. Lépp loo xam ni bëgg nga ko ci droit, mën nañ la ko defal. Mi ngi fii, dégg naa ko muy wër plateau yi, fu nekk mu toog fa ne lii digge président la woon. Nee na yoo changement yi ak li mu dollil Ousmane Sonko, nee na loolu digge président de la République la woon. Waaye yéen, Bassirou Diomaye Faye diggewul woon fii ne day génn Conseil supérieur de la magistrature? Anamu lu tax def ko? Bu dee ci digge rek la, ay promesse présidentielle, lan moo tax Bassirou Diomaye Faye ba mu promettre nit ñi ne incha Allah justice bi naa ko may aafiya, génn fa, dootuma bokkati Conseil supérieur de la magistrature, lan moo tax boobu ba léegi Bassirou Diomaye Faye lànk ne du fa génn? Parce que arrangé wu ko, baaxul ci moom. Léegi la baax ci moom mooy moom ak Ousmane Sonko, ku ci nekk yor pouvoir boo xam ni bu ñu génnee nga am ñaari président. Bu ko defee Ousmane Sonko tey bu 2029 ñëwoon, Ousmane Sonko buy campagne tey, les moyens de l'État lañ koy jox. Parce que nag ku yokk cere yokk ñeex. Boo jëlee Ousmane Sonko jox ko li président am, Ousmane Sonko buy dem nga jox ko li président am ci sécurité, aar ko, ku ko tudd dem kaso, ku mu jonganteel nga am problème. Te buy bu taxawee jàkkaarloog Sénégalais yi, mais Sénégalais dañuy am impression que ni ñaari président moo nekk. Te réew nag moom mënut a am ñaari njiit. Président Diomaye Faye bañ koy fal, ba ko Sénégalais dee fal di ko jox 54%. Président Diomaye Faye dañu faloon benn président la ñu faloon, régime présidentiel la ñu waxanteeg Diomaye Faye, moom la Sénégalais wax ak moom. En tout cas ñi ko voteel dañ ne woon nguur gi, le président de la République moom moo ko yilif, te moom mooy dogal ci biir Sénégal, moom mooy fal, moom mooy folli. Te loolu la ñu jaayoon Sénégalais yi. Bu ñu demee ba ci biir bu ko soppar ñi bëgg indi leneen, nañu dellusiwaat Sénégalais yi ñu dem voté ko. Waaye nag Pastef moom dem vote, parce que xam nañ ñoom, xam nañ ni ku ci dugg ci ñoom ci élection perte élection. Biir Pastef sax fi may waxante yow ni bu ñu defoon élection ñàkk élection yi, parce que Pastef ñu bëri ya daanaka raxasu nañ ci ba set. Ñuy wax ne xaw ma dañ koy voté assemblée, xaw ma fan la ñuy jaar, waaye man gisuma fan la ñuy awale loi wu transformer Ousmane Sonko en président.